Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf Babacar, ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax, mais ñu amati mbégte bu baax di jàkkaarloo tey ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Gossas. Ñu fas yéene Sekk moom ay waxtaan yi am solo, di wax ne jotaay yi bëggoon nañ ko sàq bu yàgg nag lool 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 lool. Mu nekkoon nag ay jafe-jafe yu bari yoo xamante ne tey xew na ci réew mi ak yeneen ak yeneen, bu waroon ko li nga xamante ne mooy jotaay bi suñu diggante Serigne Cheikh Lo borom Gossas pour ñu waxtaan ci réew mi, waxtaan tamit nag ci mbirumu ñaan, ci mbirumu fajum cosaan ak aada ak lu baree bari loo xamante ne tamit mu ngi ñëw ci réew mi. Serigne Cheikh Lo, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Salaatun wa salaamu ala asrafil anbiya sayyidina Muhammadin wa ala alihi zawi ridwani wa tamkin. Maa ngi nuyu umma islam bépp, di ci jiital sunu sëriñ Cheikh Mountakha Mbacké, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ak mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gi, ak mbooleem buntu kër boo xam ne si ci njabootu Sëñ Tuubaa gi la. Di nuyu tamit di siyaara umma islam bi, di nuyu ahlu tasawuf, mbooleem kër yi diine yi nekk ci Sénégal, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu nag waa Actubuzz di télé bi, di télé boo xam ne si ñu bare koy déglu ngir seen jàmbaar ak seenu dëggal ci réew mi ak réew ñor gu leen réew mi ñor. Ok.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Lo borom Gossas. Waxtaan bi balaa maa dugg tey ci mbirum ñaan rek, dina am ci ay quelques ponk yu ma bëgg waxtaan ak yow, parce que képp ku la xam-xam ne sa diggante ki nga xamante ne mooy Cheikh Ibra, xam na ci Baye Fall gi nga doon. Jamono ji ñu gis polémique bi bari ci lool ci côté li nga xamante ni ci côté Baye Fall yi, ñu bari naan fan yi ni ñuy doxalee mooy ci nit ñi watee fii ak et cetera. Ñu bari toog tamit ci yenn plateau yi di ci wax loolu. Yan kàddu nga ciy jug avant ñu dugg ci li nga xam mooy ci waxtaanu ci côté ñaan bi ak yooyu?
Waaw, loolu moom day loo xam ne si na ma cay toll mooy la alxuraan waxoon: alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Dëgg la goo xam ne si ku mu neex gëm, ku mu neex weddi. Waaye bu dee ci kàddu googu, Sëriñ Muntaxa moo ko sas xalifa général de Baye Fall. La ca warit mooy ci kàddu yoonu Baye Fall am nañ ñu leen di tontul ca loola. Ñoom ñoo xam ne si ñoo yor seeni kàddu ci lépp lu ñuy yëkkati war koo jëmale ci loolu. Waaye liggéey la boo xam ne si bu am ama am solo la ci fu mel ne Touba, ndax sëñ Touba dafa am lum ñaanoon ca dëkk ba.
Dëgg la.
Nga xam ne ñaan sun boroom ci dëkk Touba: wa sallim wa maskani sallim minal fujjaari wam nun ala ahli bi ma in jaari. Sama dëkk bi na nga ci muccal bépp kàccoor, te it na nga leen may ndox muy wal. Nga xam ne Touba fii ne sunu borom def na ci tawfeex goo xam ne xekam boo xam ne maanaam fii ne robinet yi sax pour nga am ci robinet bu du toq yombut, ngir ñaan googu, ñaanu Sëñ Touba gu nangu googu.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye da di dëkk boo xam dëkk bu worma la. Bari waa na ci ñoo xam si ñooy wax ci Touba, amuñu ci yàq, amuñu ci defar.
Dëgg la.
Duñ ca laaj seeni xalaat, duñ ca laaj seen xalaat yi bàyyi, ndax seeni bàyyi bu ñuy joxe ndigal it, ndigal la ñuy jox ñu ànd ci ñoom.
Dëgg la.
Buñ bañee ci ndigal loolu du ca feeñ. Koo xam ne si nag bu sa bàyyi bañee ci ndigal la du ca feeñ, sàkkantu la yow may doom ji.
Dëgg la.
Ok.
Dëgg la, jërëjëf Serigne Cheikh Lo ga borom Gossas, waxtaan woo am na solo. Serigne Cheikh Lo, damay ñëw nag tey ci mbirum seet, parce que seet dafa bëri façon. Am na ñuy seet ci làmb, ñi di seet ci petaaw, ñi di seet ci ndox, am ñoom seen ñuy seet ci kurus, ñii dañ naan listixaar kii. Mais yan aajo pour nit ki ay aajoom nga gën a gaaw see jublu pour nga gaaw a gis mbiram, ci yan façon seet nga koy seetaan?
Waaw, ñun moom sunu boroom lim ñu dimbalee mooy seet gëstu nañ ci yu bare bare bare, ndax ay xeeti xam-xam la yu wuute. Am na ci ñuy seet ci maanaam pettaaw comme ni nga ko waxee.
Dëgg la.
Waaye am ñuy seet ci suuf, am ñuy seet ci ndox, am ñuy seet tamit ci tënki loxo. Waaye yooyu yëpp man seet gi ñuy seet da koo gën a wér, ndax ñun li ñuy seetee dañuy seet ci ilmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Ñun dañuy seetal nit ki ci maadi yi la mu weesu, la cay gàllankooram, la cay jafe-jafeem, la nga xam ne moo nekk ci ay xat-xatam ba gàllankooroon ko mbiram dox. Ñu seetal ko ci li mu nekk, li mu war a bàyyi ak la mu war a continuer, sarax bi mu war a def ak li gën ci mbiram, li mu jublu tamit, fi mu war a teg tànkam. Mën nañoo seetal nit ki ci man ba usulu ramlu, topp ko seetal ko ba wax ko maanaam biddiwam, wax ko tamit bisub juddoom, wax ko bis ba muy faatu. Loolu xam-xam la boo xam ne si Téere yi génn nañ ko. Te it kenn mënu koo weddi ndax lu ñu xamle la, lu ñu jàng la. Te it téere yi ko génne ñoo génne ba xam ne asamaan seeg suuf si lenn lu ne day circuler.
Day circuler.
Waaw.
Dëgg la. Des fois dañuy dégg ci dañ ñaan que listixaar dafa nekk lu jafe, parce que dañ ñaan du ku nekk ku mën pour li nga xamante ne fanaanoo mbirum nit ki. Am na dañ ñaan am na sëriñ soo xamante ne nii tey boo leen doon listixaar loo mën nañ bañ a listixaar, mais bu ñu yeewoo suba mën nañ la seetal soog la wax say aajo.
Waaw, xam nga listixaar. Listixaara ñu bari dañ cee am ak kii. Dafa am listixaar goo xam riyaada lay àndal. Mooy xalwatum 3 fan. Ñu wan la ci nit ki léppam.
Dëgg la.
Am na listixaar goo xam benn aajo la mën a génn ci nit ki. Nga doon dem ci yoonu Ndakaaru wala ngay dem ci yoonu Tamba, di xool lu yoon woowu baax na wala déet.
Dëgg la.
Nga daal di listixaar ne sama yoonu Tamba bi baax na wala déet. Mu wan la ni la baax na wala baaxut. Waaye jëmmi seet ci boppam, wax nit ki man koo wax li tàmbalee ci karaw yi boppam, biiram ak bitteem, di ko wax ci lem nekk, wax ko ci lem weesu, loolu seet gu wér a ko man.
Dëgg la.
Waaw, listixaara boo gisee ñu koy def sax, jëmmi jot gi sax duñ ko am. Ndax day laaj ak wéet ak istixdaar.
Dëgg la.
Istixdaar googu muy laaj, maanaam ñu bari tëlatuñ ko. Ndax boo gisee gone yi daanaka ñiy génn di ñaan, amuñu jotu tëdd wala istixdaar wala ñuy xaar lenn ci mbirum listixaar di listixaar déet.
Dëgg la.
Nit ki daal, man li ma gëm man bokk, lu may fanaanoo lu may sama njaboot gisuma ko.
Dëgg la.
Man daal ku dikk ñu jëflante ci seet, nga jox ma xaalis ma seetal la, nga dem.
Dëgg la.
Waaye du ma naan la dama lay fanaanoo wala dama lay kii. Nga jëfloo ma riyaada, ma liggéey ko ci 3 fan, wax la li ma gis.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu man loolu laa xam.
Loolu nga xam.
Waaw, waaye di wax nit lu amut moom yooyu nekkuma ci.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Cheikh Lo borom Gossas. Mais Serigne Cheikh Lo, Yàlla suñu borom may la ci li nga xamante ne xam-xam, ñu bari di la laajte fii si Ndakaaru, lu moo tax nga xaw a toog ci àll bi rek lu bari?
Waaw, xam nga ñun sunu wayjur dafa maanaam nekkoon sancub dëkk 73, jàngal njaboot gi Alxuraan. Man maguma ca kër ga, man maay caat ma. Samay maga nga fa ñoo xam ne si ñoom ñoo ma gën a jàmbaare man nag. Ñoom ñu baax la ñoo xam ne si la leen seeni wayjur tegoon, ñun ñëpp ca loolee lañ nekk. Mu doon it loo xam ni ñun dañoo jàpp ne Ndakaaru gi nekk fi ci war a liggéeyal nit, ci war a wéet, ci war a yar sa njaboot. Loolu sëriñ buy Seexul asraar dëgg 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 mënoo ko. Ci gone goo xam ne si toll nga ci buntu àddina.
Dëgg la.
Ndax xëy bëgg recevoir 50 personnes, bëgg ni ñoom ñëpp ngay seetal, bu subaa nga recevoir at yeneen 50 personnes, ni ñoom ñëpp ngay seetal ñaanal leen, looloo ku koy wax ci fen la nekk. Ñun nag ca àll ba lañ nekk di jëflante, kon woo lu bu ñu jëflante la ñuy jëflante yow mënees na la ko yónnee mu fekk la fa mu nekk, fa nga nekk. Boo amee ak jot mën ngaa déplacé wu ñëw ci ñun. Waaye boo dikkee ci ñun da nga xam ne ñun ñu responsable la.
Dëgg la.
Ku mën na doon ci àddina nag duñ bëgg lu la neex ba di la wax loo xam si lu jombe la.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf, kaddu yi am na solo lool ci li nga xamante ni dañuy waxtaanee léeg-léeg ci biirum xam-xam. Ñaar gars yi ba léegi dañuy avancé gën a xuus ci question yi nga xamante ni tey sénégalais yi dañ koy bëgg, parce que ñu bari namoon nañ que ñu waxtaan ak yow. Gis nañ say mbir ci yenn réseau yi, lu ci mel ne ci Instagram ak TikTok yeeg, ñu baal ma ci publicité bi, ngay def ay vidéo yu kéemtaane, yu jéggi doyoo ci yoo xamante ni yu baree bari yoo xamante ni.
Waaw.
Mais tey damay ñëw ak yow rek ci mbir mu li nga xamante ni tey ci mbiru mu noob, parce que jamono ji ñu bari nekk na lu leen soxal, surtout ñi nga xamante ni tey ñu ngi ci yeneen réew jàmbur yi. Tey ci noob, ci yan façon nga ciy liggéey?
Waaw, mbirum li nga wax ci télé yeeg yenn lu mel ne ay TikTok ak ay Facebook, man damaa am ak njaboot goo xam ne ñoom seen yitte mooy maanaam lépp lu may def ci lu baax ñu génne ko tasaare ko.
Dëgg la.
Waaye man sama jot mayuma may nekk ci TikTok. Ba àddinay tukki doo ma gis may live ci TikTok. Di live di seet wala may nekk di kii.
Waaw, loolu am na. Am na. Dëgg la.
Lii nga xam ne nag mooy li am solo mooy lépp loo xam ne si njariñ la, te ñun li ñuy génne ci TikTok lu wér lay doon. Li ñuy def ci nopp, nopp dafa nekk ñaari mbir. Dafa nekk nopp ak noot. Nopp mooy mahabba, mooy li nga xam ne nit ki da nga koy def mu bëgg la.
Dëgg la.
Noot mooy xawf, mooy nit ki loo nga def ko loo xam si da koy ragal. Da lay ragal. Loolu dafa am léeg-léeg nga gis relation yoo xam si kenn ki bu gisee moroom fitam day dem. Nga gis kenn ki bu gisee moroom ji da koy bëgg bëggeel goo xam si keemaan la. Am na ci nopp yoo xam si nit ki dana nopp nit ki nga xam su génnoon tukki day tàqale ko sagoom. Waaye ñun ci nopp gi ñuy def comme niñ la ko wanee, gis nga loolu.
Waaw, gis nañ ci benn vidéo nga def ko ci ñun ci réseaux sociaux bi, nga jël benn pot boo xamante ne kawsu la, nga am luñ ci def, nga def ci buy, Mais ñu si nga wéddu ba pot ba di bax bay fuur.
Waaw. Waaw, loolu mooy xam nga baatin moom mi ngi fi ba léegi. Li nga mën a defee wérd, maanaam li ay nit bu leen boo leen mën a boole. Man li ma gëmul mooy nit ñi naan mënuñoo jàpp tubaab, mënuñoo jàpp tubaab, mënuñoo jàpp nangam, mënuñoo jàpp nangam. Loolu man gëwuma ko. Man li ma gëm mooy nit benn benn façon la, muy góor ak jigéen. Doomu aadama ñoom ñoo yem, der bu ñuul ak bu weex ñoo am. Kii mën a jàpp wolof moo mën a jàpp tubaab, moo mën a jàpp naar. Ñun nag li ñu yor amul xajik seen ku Yàlla bind, kuy say nopp di féete kaw, say tànk féete suuf, boo dikkee bu ñu la noobee jàpp la.
Waaw, léegi nga dégg ñaan nit ku weex dafa naqaree jàpp.
Waaw, loolu ay tappale rek. Xam nga mbir moom bu ci ki bëgg a tappale, li Sëñ Tuubaa di wax ni xaqiqatul mira yi inda man dara juhuudu xaqen, maanaam dëggi-dëggi werante wala dëggi-dëggi ki nga xam ne moom bëgg na lu lënt mooy ki nga xam ne gis na dëgg gi mu leer mu koy nëbbu.
Dëgg la.
Waaw, nit ki la bëgg a leeral mënoo ñàkk mu réeral la ko. Yooyu waaye nag nit doomu aadama doomu aadama la rek. Annaasu min jihati tansim ak faw abuhum aadama ummuhum xawaaw. Ñoom ñëpp ñoo bokk, aadama di seen baay, awa di seen ndey.
Gisante dëgg la, jërëjëf, loolu am na solo lool.
Ok.
Ci beneen bi ma lay laaj mooy jamono ji loo nga xamante ne tey feebar bu ruus la, am nañu xale yu bari ñoo xam ne suñu génération pour muy dal muy mbir mu néew kàttan. Feebar ruus la nag pour nit di ko wax nit, mais bari na ñu muy dal néew kàttan. Jamono ji dafa mel ne nag genre phénomène bu xew sax.
Waaw. Waaw, néew kàttan xam nga dafa am ñoo xam si, am na ci ñoo xam si néew kàttan gi ñuy def di ba pare di jëfandikoo lu leen di dolli ci kàttan, ñoom loolu buñ ko defee duñ dund at yéen war a dund. Ndax nit ki day toll foo xam ne si léeg-léeg wér-gi-yaram moom mayu ko muy jaxasoo jaxasoo bu bari.
Dëgg la.
Am na ci ñoo xam si da ngay gis ni maanaam feebar la ci ñoom. Am na ci ñoo xam dañu leen ko def ci wàllu liggéey. Am na ci ñoo xam dañoo fowee seen bopp. Am na ci ñoo xam si fowee gi ñuy fowee seen bopp ak jaxasoo gi ñuy jaxasoo ay gént di sëy, nga xam ne loolu mooy waral ba seenu néew kàttan. Am na ci ñoo xam rab moo koy def doomu aadama.
Dëgg la.
Yooyu yëpp bu ci mën a doon ku fi dikk daal te Yàlla di maanaam dimbali la ba nga egsi fi, dinañ la sabablu ci suñu diggante ak suñu borom, defal la loo xam si di nga ci teg sa bët, am maa xaribin looy gis lay doon. Insha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Comme ni mu amee ci li nga xamante ne mooy ci côté néew kattan googu mu nekk li nga xamante ne ñaari jafe la, mais tey Serigne Cheikh, tey nan nga def ak li nga xamante ne mooy ci mbirumu papier, mbirumu kayit, parce que ñu bari dégg nañu Yàlla suñu borom may na la ci xam-xam bu wér ci côté kayit, koo ci ñaanal Yàlla day am résultat.
Maa ngi lay woo, maa ngi lay woo. Waaw, xam nga këyit moom lu nit di defar rek la,
Dëgg la.
nit moo koy créer, te Yàlla mi créer nit moo ne yéen samay jaam, law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum xaamu fi saidin waaxid fasaluni faataytu kullu waaxid masaltuhu. Yéen samay nit, seeni yéen samay jaam, seeni nit ak seeni jinne suñ daje woon ci benn pàkk di ma ñaan, kenn kon naa ko may la ma ñaan te du wàññi sama nguur gi dara.
Dëgg la.
Kon kii defar këyit ak kay bëgg këyit ak këyit wu ñu defar lépp ay jaam Yàlla lañ. Kon jaam Yàlla bu nga xam ne am na dëgg-dëgg di Seexul asraar boo xam si am na tawféex ci loolu, bu am na bunt boo xam bu ci ñaanee loolu am maa xaribin bu yàggee ba yàgg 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 diir bu gàtt suñu borom mën na koo may këyit yooyu. Këyit nag dafa am ay projet, procédure. Ñi naan ay këyit ay ñetti fan ak ñaari fan xamuñu këyit, mosuñoo tukki. Foo dégg sëriñ bu yor loolu xamul tukki, ndax tubaab yi dafa am ci procédure yu ñu dox.
Dëgg la.
Waaw, mbir moo gis dafa am procédure déposé ba ak nangam nangam. Waaye ku fi dikk daal jamono ji ñuy jëflante yow da nga xam ni suñu borom def na ci yow tawfeex.
Dëgg la.
Waaw
Dëgg la. Loolu am na solo lool li nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Lo borom Gossas ci waxtaan bi nga xamante ne ñu ngi koy waxtaanee ci li nga xamante ne mooy ci côté xam-xam, ci côté astral ak lu bëree bëri ci loo xamante ne ci côté ay ñaan, ci loo xamante ne tey yu bëree bëri ci yittey doomu aadama yi ak ci yittey jaam ñi.
waaw. Tegtal ko kër gi sëñ bi, kër ga kër ga nga woo tegtal. Waaw
Ci beneen bi ma lay laaj, mais damay dégg que ñu ne sang doomu adama cat dafa jafe, parce que mën nga sang nit ki cat léegi mu génn ñu catuwaat ko. Kaaraange doomu adama ci yan façon taxawaay nga ciy def ci li nga xamante ne mooy doomu adama yi bari ñu ngi la ciy bàkk ci àdduna bi?
waaw, kaaraange nag xam nga ubbeeku da koy jiitu. Bool bu tëjoo te deful dara, ku ko jàpp day, ku ko romb day jàpp ne bool bi ak lekk nga ci.
Dëgg la.
Bool da nga ciy def dara ba noppi doo koo tëj.
Jox ko tëj.
Bari waa na ñoo xam ne si dañuy tukki dem Europe mënatuñoo am dara. La koy waral mooy ba ñuy dem liñ jëfandikoo ci kaaraange dafa ëpp. Da ngay gis ku jógee ci àll bi ñëw Ndakaaru war a wut si xéewal, sangoo ay gàllaaj, sangoo sëñ bu ne jox ko xaaw, sëñ bu ne jox ko ndomb, mu dikk da tàmbale naan samay bokk ma liggéey, fekk kenn liggéeyu ko, moom lam jëfandikoo ci kaaraange moo ëpp.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñun kaaraange ñuy def tey, barki Cheikhul Khadim suñ la ko defaloon nga gawandoo yëpp, boo duggee ci oto duñ la laaj paas.
Dëgg la. Ay
Barki Cheikh Ahmad Bamba. Ndax li ko waral mooy maanaam kenn du la contrôle ni ko noonu tamit mbirum xaalis tamit maanaam bu ko yaakaar fenn.
dëgg la.
Waaye danañ la defal, am na kaaraange yoo xam bu ñu la ko defalee da nga tax nga ubbeeku, ngay mucc tey mos.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Bu ñëwee ci kaaraange li nga xamante ne mbirum bayre nag.
Waaw, bayre dafa am ñoo xam yellowuñ ko. Am na ñoo xam boo leen defalee bayre, yaa leen xiirtal ci dee. Am na ñoo xam bayre buñ ko sangu woon léegi. Bayre fii ne dafa bëri façon. Am na yoo xam ay xabtal la.
Dëgg la.
Da ngay gis ñoo xam dañ leen di jox xabtal ñu sangoo bayre, génn saaga ndey nit, wala ñu génn di kari oto, wala ñu def neneen na loolu ay xabtal la.
Ay xabtal la.
Nit ki dafay am fu degré ay rabam toll ak ay rawaanam.
Dëgg
nga doog koo jox bayre mu sango. Am na nit ki fu muy toll foo xam si waroo koo jox ay bayre ki yëf yëfaan muy sango. Am na ci ñoo xam si bayre bi ñuy sangoo ñoom du leen jariñ, seeni doom lay jariñ.
Dëgg la.
Moo tax yu bari bari léeg-léeg nga gis naa ñu bari naan bayre njaay bari naan. Am na ci ñoo xam si bayre njaay buñ ko defoon ci ba njaay mi doxit day njaay mi day daanu.
Day daanu.
Bayre du càggi ni kenn ku ne ko war a am. Biddiwu nit ki nga war a xool buruj bi ni mu demee ak anasir yeeg yooyu yëpp mën a xam kii ba xam attan na lii wala déet.
Dëgg la.
Waaw, xam nga tamit ab kopp nga bëgg cee def ndox muy dem ci bërigo, daanaka loolu ak yàq la.
Yàq la.
Moo tax waaye nag loolu sunu borom defal nañu ci tawfeex joo xam ne du ni liñ ci xam kenn xamu ko ci. Ndax sunu borom kuy wax loolu rek daanaka da ngaa dugg ci wedd Yàlla.
Dëgg la.
Ndax Yàlla maye na lu ne. Ndax wa anal fadla bi yadillahi yu'ti man yasha. Waaye Yàlla bàyyi na ci kër gi loo xam ne si képp ku fi dëkk wala nga déggante ak ñun ci loola, sunu borom buñ sababloo ci loola ca fan ko war a jaar, sunu borom dana la may tawfeex ci loola.
Dëgg la.
Waaye nag du ku ne lañ koy defal.
Du ko ne koy defal.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Cheikh Lo, loolu am na solo lool ci li nga xamante ne, mais daa laaj tuuti jamono ji ci coow li xam ci affaire de actualité ko ci li nga mel ne Sidi Diop et cetera ak Ndeye Ndiaye Banaya ci kanam bi ak ay Wally Seck, yoo wax ci coow yu mel noonu.
Waaw, ñooñu moom ay fokkat lañ rek, ay caaxaankat lañ. Kenn ku ci def lu Yàlla gërëm amul.
Dëgg la de.
Ay tappalekat lañ, liñ nekk buñ ci dundee ba dee ci, maanaam dañu xam ne lu dul jaamu Yàlla amul solo.
Dëgg la de.
Waaye nag sunu borom dafa wax ne yéen samay jaam na nga xam ne ngeen xam ne kenn ku ne dana jëf ci yéen jëfi àjjana ba mu jàpp ne digganteem ak àjjana ba mu nekk ab siran, maanaam lu tuuti mu jàpp ne bu ñëpp jàpp ne kii bu dee dugg àjjana mu jëf jëfi sawara dugg sawara.
Dëgg la.
Nit it dana jëfi jëfi sawara ba ñëpp ñàkk ci moom yaakaar mu jëf jëfi àjjana dugg ci moom àjjana.
Dëgg la.
Dugg àjjana. Kon mbirum àjjana ak sawara mbirum sunu borom la. Sunu borom mooy xool ci ku ko soob mu dugal ci ku ko neex.
Ku ko neex.
Waaye ñoom ñooñu seen mbir yooyu dafa bëri ay xërëm ak i gàllaaj.
Ak i gàllaaj.
Fii ne waa ji nga wax maanaam fii guddi yi mu toll nii, at mi ñu toll nii, maanaam bu ci jugul dëgg-dëgg day daanu, moom mooy Sidi moom.
Moom Sidi Diop moom.
Waaw, maanaam
At mi ñu toll nii.
Waaw, li gën daal mooy mu fonk ab sarax ci mburu.
Dëgg la.
Ci limum Ndakaaru na ko génne ci sarax ci mburu.
Sarax ci mburu.
Mu génne tamit limum Ndakaaru ci pom. Bu ko deful ci am maa xaribin diir bu gàtt da nga ko dégg ci ay yëf. Man nag yéenewu ma ko dara ndax man lam nekk ba àddinay tukki du amul soirée ma dem ca.
Dëgg la.
Ndax man ñu ngi may xaar ca leneen daal.
Dëgg la.
Waaw, tey bu ma soñoon tey ñoom ñooñu di way ñoom ñëpp seen caaxaan yooyu ñu bàyyi.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Lo borom Gossas, kàddu yooyu am na solo. Damay dégg dañ naan sarax sarax rek des fois day defar mbiru nit, te ñu ne yow nit ngoo xamante ne tey say sarax day nekk doo xamante ne tey képp koo xamante ne sax génneel nga ko ay sarax aajo mën na see jaare faj.
Waaw, innama sadaqatu lil fuqara. Xam nga sarax li mu man jaam bi xamu ko.
Dëgg la.
Dafa am koo xam ne si dafa mus a dëkk ci ak tooñ. Ba jàpp ne moom bu faatoo sawara la jëm. Mu xëy bis yor ñaari mburu. Mu tase genn soxna soo xam soxna si xale bi mu àndal mi ngi jooy.
Dëgg la.
Mu ne ko soxna si ne ko sama doom ji ma àndal sa ñaari mburu yi lay jooy. Mu jël ñaari mburu yi jox ko ne ko jox naa ko mu def sarax. Ba mu ko joxee dem ca këram. Ñu ne ko yow sa baay am na commerce boo xam si sa baay dugaloon na ci alalam. Te alal joojo séddoo nañ ko, yow yaa ci am lu mat 1000 giléem yi yaa ko moom. Mu cay def lu baax di ci jaamu Yàlla di ci def lépp ba jàpp ne moom bu dee sa àjjana la jëm. Bi mu génnee gént mu tëdd gént àjjana, gént safara, gént ñuy teg balaas yi. Mu jékki-jékki jëfam jëpp ñu teg ko taxul balaas yi daanu. Biñ indee mbuus gi ak mbuus teg ko balaas yi daanu. Mu ni waa lii mbuus gi nu mu tuutee ak lii nu mu demee, ñu ne ko sarax ba nga joxoon xale. Sarax xam nga ñaari mbir da ca nekk. Mooy sarax te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Xam nga gis naa sëriñ soo xam ne si dañuy wax naan ren di baaxul nangam nangam, ñooñu man gëwuma leen. Ndax Moussa Ibnu Imrana, Seydina Moussa, keroog ba nga xamee ne waa banu Israël seen mbokk moom rey nañ ko te xamuñu ku ko rey.
Dëgg la.
Dañoo dem ci Seydina Moussa ne ko sunu mbokk mi dañ koo rey te bëgg xamuñu ko rey, ñu bëgg nga laajal ñu sa borom nu ñuy def ba xam solution. Mu ne leen seen borom nee na ngeen wuti aw nag. Ba ñu wutee aw nag, nag wa yëmu ca lool, da leen a jox ay tegtal.
Tegtal ya àgg na ci ba jox leen nagu sonn. Bañ indee nagoo mu ne leen rey leen ko, bañ rayee nag wa lam leen ci tegal mu ne nee na ngeen jël ndawal gi dóor ko néew bi. Biñ jugee dóor ndawal gi néew bi, néew bi dafa jug daan ne Samoon mii di sama mbokk moo ma rey.
La ilaha illallah.
Kon loolu solution la. Kon sarax yàgg naa indi solution.
Solution la, dëgg la. Ñàkk na indi solution.
Te it lu lislaam daganal la. Te it ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga Seydina Aboubacar nee na law kaana iqaala ba'irin kaanu yu'adduuna ila rasulillahi la qataltu maahum. Soo fekkoon ne tënkub gileem la bu nuy jox yonent bi, dinaa ci rayante ak ñoom bañ indi ko.
Ñu indi ko.
Kon génne gi rek jël, maanaam nit ñi dañoo yëwul ne digalee sarax nga jël xaalis ba jox ko rek, yow moom fan maanaam boo yoroon 100 jàngoro, 90 moom dem na ci moom.
Dem ci moom.
Waaw.
Dëgg la. Jërëjëf Serigne Cheikh Lo borom Gossas. Xam naa ne li ñu amoon ci ay minutes jeex na. Ñu tëgg ko ci mbirum li nga xamante ne mooy ci xam-xamu asraar ak ci mbirum faj rab.
Waaw, rab moom du lu nit mën a tàqalikool, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dani koo gis ci àddina am na xarina. Daani man Yàlla bindal na ma samay àndaale, waaye samay àndaale dañ leen a wëlbati ñuy lu baax.
Dëgg la.
Boo déggee olof danaan sama xel ñaar, sànq dama doon xel ñaar di sikki sàkk nangam, loola sab xarina moo koy def. Léeg-léeg nga gisit dara ja naan waa lii fu ma ko xamee wala kii fu ma ko xamee, fekk xamoo ko ci àddina.
Dëgg la.
Sarawaan woowu bi nga tëddee di nelaw, saruga moo dem alamul arwaax, fekki fa maanaam ànd ak sa xarina boobu, gis loolee xàmmee ko ci àddina, nga gis ko yeewu yow di xam naan lii fu ma ko xamee, fekk yow loolu xamoo ko, saruga ko gisoon. Kon loolu nit lu muy li am solo mooy dëppook say rab, fexe ba ñu xam la ñuy bëgg nga koy def. Waaye sëriñ bépp boo xam si nee na mën naa tàqali nit ak rab, loola moom lu ma dàq la te dévier na loolu. Te man li may wax ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni koo gis am na ab xarina, Yàlla moo ko soppil ab xarina, mooy ko baax àndaaleem di ko baax.
Dëgg la.
Kon li am solo daal mooy nit koo gis ci àddina am na ay àndaale, ay rab moom ñëpp ko am, waaye rab wu yàq ak wuy defar moo ci am.
Ñëpp ko am.
Dégg nga.
Moo ci am.
Li am solo nag mooy képp koo xam ne ñun nag dinañ faj, dinañ digg, waaye nag man du ma faj ku ne, du ku ne lay faj.
Dëgg la.
Waaw, du ko ne lay faj.
Ah ok. Du ko ne ngay faj.
Xaalis it du léeg-léeg ma digal nit ab sarax sax ci feebar wala ci dara, mu dem ba mat 3 mois wala 4 mois yónnee ma xaalis bi, ma delloo ko xaalisam ni ko mënu ma koo faj.
Dëgg la.
Ndax loo gis ay jamono lay doxe, ay heure ki waxtoo ki biddiw ak i mbir.
Dëgg la. Ak i mbir.
Jamono jii li nga mën a faj ci jamono jii mënoo koo faj ci jamono jee, ndax dafa bëri yu mel noonu yuy demee noonu. Mën ngaa mën a faj tey lii mën na bu ëllëgee doo ko mën a faj foofu, parce que mbir yi day kii.
Doo ko mën a faj foofu. Day dëppoo.
Waaw, nit ki nag dana toll foo xam yenn sarax yi bu ko defee rek suñu borom da koy defal kun fayakun.
Rek ay mbiram. Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Cheikh Lo, waaw, borom Gossas. Ñun waxtaan bi nga xamante ne waxtaan wu neex, waxtaan am solo. Di wax nag waaw, di waaw Cheikh bi nga xamante, waaw, Cheikh Bara Ndiaye muy seen mbokkum kilifa nag, koo xamante ne boobu ba léegi gisuñu kenn ku ci nangoo jël benn responsabilité ci mbirum Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara Ndiaye. Waaw, responsable moom Yàlla rek koy jël si nit, ndax suñu borom jëlul kenn bàyyi koog jaam ñi.
Mais Yàlla suñu borom may na leen ay kurus yoo xam ne ngeen tëju dugal ko ay xalwa ñaanal ko Yàlla suñu borom.
Yàlla sunu borom moo fi nekkoon yabal yonent bi muy xare ñu koy gañe. Yàlla sunu borom moo xëyoon yabal yonent Yàlla Nuux, mu dem ci aw ñoñam woo leen ñu lànk, mu mujj ak ñoom inni daawatu xawmi layla wa nahaara falam yazidhum du'aa illa firara wa inni kullama daawatuhum li taghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wasta'saw siyabahum wasaru wastakbaru istikbara.
Dëgg la.
Yàlla moo fa nekk ba léegi.
Dëgg la.
Yàlla moomee moo bàyyi woon Yuusufa ñu tëj ko ci kaso bi. Yàlla mooma moo bàyyi woon Yunus jën wa wann ko. Kon mbirum Cheikh Bara Ndiaye mbir la moo xam ne si nag sunu borom bu ci jaam bi bu ci ñaanee sunu borom may ko, waaye mbokk la di xarit.
Dëgg la.
Waaye nag lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Omar ibnu Xataab waxoon bi mu nekkee njiitul jullit ñi, waa ji fekk ko fa ne ko yow lu tax ngay dox ci mbedd mi saa su la neexam, dane al adlu asasal mulk, maanu mooy fondation nguur. Bari na ci ñoo xam si dinaa la wax ñoo xam si ñu ngi posé ay candidats, ñoo xam si amuñu yërmande ci sax si seeni mbokk, waxantu la ba koy am bay am yërmande ci population bi.
Dëgg la. Ci population bi. Dëgg la.
Kon ñooñee noonu maanaam nit ñi dañ leen a war a bàyyi xel. Te président bii fi nekk ñooñee ñooy bëgg a posé candidat bu Ousmane Sonko demu ñooñu moom kenn xalaatu leen woteel.
Pour que Yàlla dafa teel.
Waaw, parce que bu dee ay fan mën nañ ko, mën nañoo wax lu dëgg, mën nañoo wax lu dul luy war, te amuñu yërmande ci nit ñi.
Ci nit ñi.
Cheikh Bara Ndiaye daal nituk Alxuraan la, mbokk la ak kii la.
Dëgg la.
Te it sunu borom moom waxul kenn dara.
Ku fàtte kat la la fal ba tax nga def la la neex, soo teggiwul tànk sax follee ko bir nanu.
Dëgg la.
Te it Yàlla sunu borom nag dina def ab jaam ci loo xam si bàyyi ko ci sagoom ba mel ne ab jay.
Dëgg la.
Waaye bis bu wàccee ci moom rek mu xam ne Yàlla xakim la.
Moo xam ne Yàlla hakim la.
Waaw, kon daal.
Jërëjëf. Lan ngay tàggatoo ak kàddu yi ak nit ñi nga xamante ne tey fu ne ci àdduna bi dañ lay woo bëgg di la gis, ak fan lañ lay fekk?
Waaw, man Touba ak Gosaas.
Waaw, diggante boobu da ngay nekk dafa mel ni.
Ak sama tool yi ci Colom Fall.
Mais nag dañuy ñëw Dakar nag.
Dakar nag moom dinaa fii ñëw.
Waaw.
Ndax Dakar Kenn mënu koo ñàkk a ñëw, ndax Dakar ab dëkk la.
Mais doo fi yàgg de, dafa mel.
Ndax lépp li ëpp ci njariñu dëkk bi Dakar lay jóge.
Dëgg la.
Waaw, ndax maanaam sunu boroom a ko def loolu. Te dëkk képp koo xam ne si nekk na ci dëkk ni bàyyi du dem ci asima boobu muy capital ba, yu bari mën na koo bëgg te du ko mën a am.
Du ko am.
Waaw, bu amul ndaw lu ko doxal.
Dëgg la.
Kon daal li am solo daal mooy ñu sax ci njub. Te it journaliste yi comme yu mel ne yéen ñu ngi koy taamu. Parce que nit ki buy xool ngir population am du sànq yow.
Dëgg la.
Parce que gis nga ay journalistes yu fi nekkoon yoo xam si ci fen ak i tappale képp lañ nekkoon.
Dëgg la.
Bañ demee ba xam ne xaalis leen ñor, askan wi dañoo xëy bàyyi leen.
Bàyyi leen, dëgg la.
Kon nag képp koy àndal dee ko wan Yàlla. Koy wan Yàlla bés bu xamee Yàlla jàpp la, koy wan sa bopp bés bu xamee Yàlla bàyyi la.
Dëgg la.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.